Ki tax ngay tax te mësul taxaw na yaa tax boo goree dëgg dëgg na ko yaa tax may tax. Ki ñu taxawal nag moo tax ñu taxaw tey fii. Cheikh Sarr, ñu ngi lay nuyu, borom ñetti génération yi, bëggal ki la bëgg ndax ki la bëgg.
Ah, yow moom yaay son premier auditeur, yaay son premier auditeur.
Ayca, nuyol.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu site internet yëpp nag. Di leen kontaane ci liggéey bu am solo bi ngeen di def.
Ñu ngi lay fay.
Dégg nañu lool waaye.
Alors sa nawle Padros, bi nga ko fekkee i rajo léegi yàggul, muy xew la tey nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw. Naam, xam nañu li ngay ñëw ci xew sax bariwul. Lan moo waral li ni mel?
Padros, même su ma nekkul woon E-Media sax, bu xewlee fu mu mën a xewle dama fay teew. Padros ñi nga xamante depuis mu nekk CDFM, Africa 7.
Africa 7.
Donc nekk fa di animé. Ñu déggante téléphone, mu ne ma: "Grand, man de moo bëgg topp seeni tànk." Ci modestem nag, parce que lu mu mën mën nañ ko, waaye moom it ñun lu ñu mën moom mën na ko. Mais ci modestem ak yaroom ak tegginam moo mu ne ma: "Grand, man damay commencé Africa 7 te bëggoon naa nga bokk ci samay coach." C'est-à-dire que bu ne bëggoon naa nga bokk ci samay coach rek, kon am na keneen koy coaché waale. Donc cër boobu mu jox ma ko, suy commencé animé daf may woon ni ma: "Grand, jàppal, damay commencé heure tel ba heure tel." Man it cër boobu mu ma joxit, ma jël cër boobu daal di koy déglu du début à la fin. Su paree ma ne ko: "Ah, en tout cas baax na, mais dolli lii ak lii ak lii, moytu lii ak lii ak lii." Mu gis mu nekk ci tànk yooyu, tànk yooyu peut-être ci la nekk ba tey jii mu def ay télé yu bëri, def ay rajo yu bëri ba ñëw E-Media. Te bi mu fa ñëwee gis ngeen liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi ko fay def. Ñun ñu ñëw fekk si ko, ñun dañuy ñëw eggale rek, mais ñoom tracé nañ ba pare. Ñun dañuy ñëw rek eggale. Donc mu gis ci moom mu nekk ndaw loo xam ne ndaw lu bëgg liggéey, ndaw lu am yar, am teggin, mën a joxe cër. Padros, gëm naa ni tey jii tey liñ ko mën a seddal yëpp yar la ak teggin. Te xam naa keneen ak keneen ak keneen loolu la ñuy wax ci moom, ndax looloo nekk ci moom. Ku mën a joxe cër la daal. Waaw, ku mën a joxe cër, ku bëgg Sëriñ Bamba, ku bëgg njabootu Sëriñ Bamba, ku jullite, ku fonk ay waajuram. Loolu xam naa ko ci moom. Donc am naa yaakaar ni tey jii barab bi di ngeen fi gis ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ñu ëpp maqaam, danañ ko ñëwal ci bésam bi, ndax jukkoom moo ko may. Donc ñu ñaan rek sëy bi nga xam ni fas nañ ko tey, Yàlla na bokk ci sëy war a sëy, Yàlla na bokk ci sëy Yàlla gërëm, Yàlla na bokk ci sëy yi nga xamante ni si Yàlla dina leen may ay leer yu mën a taawu diine lislaam, yu mën a taawu Sénégal, yu mën a liggéey jëm ci mbaax. Te incha Allah Yàlla dina ko defal. Xaw ma soxnaam de, waaye soxnaam tamit am na jëkkër ju baax, muy Khadim Mbaye Padros.
D'accord. Alors bu ñu jógee ci Padros, dañuy ñëw tuuti ci Alima. Gis nañu keroog ba muy def anniversaire.
En fait tey.
Oui.
Non, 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 sëñ bi.
D'accord.
Waxoon naa leen sànq nii.
Waaw, d'accord, loolu dañ ciy ñambaas rek, mooy cadeau bi ñu ko joxoon ci anniversaire am. Sénégalais dañ ko rafetlu, ñëpp di ci wax.
Newoon naa leen tey lii moom fi indi. Ci lii laay wax, du ma génn cadre bi. Lépp daal la ñoom ak bànneex ci événement bu toll nii muy mariage ñu ñëw fii. Donc yal na Yàlla barkeel sëy bi, def si njaboot bu barkeel. Ma am ci turandoo, nga am ci turandoo, keneen ak keneen am ci turandoo.
Dogo du ma tuddee.
Ah.
Dogo du ma tuddee doom.
Tax loolu?
Dañoo xamante.
Non, mais ñi xamante ñuy tuddee tey doom, parce que ñàkkul ni même yow xam naa ni loo sikki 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 am na jikko yu baax yoo am na ñu fexe rek mu tànn ci juróom-ñaari jikko yoo rek, incha Allah.
Grand, ci yeneen domaine tamit bëgg nañ cee wax. Ah, gis nañ la démb face to face Modou Lo Béké, ni nga ko assuré, Sénégalais yëpp di ko rafetlu, mais grand tamit loolu faaw nga wax ci.
Non, mais xam nga problème bi mooy ci rajo lañ nekk ak télé. Lépp lu nit di def ci télé ak di ko def ci rajo, ñun pare nañ pour liggéey ci. Am na yeneen yu fi nekk yoo xam ne peut-être waneegul.
Mais métti woon na quand même.
Non, méttiwul, méttiwul franchement, parce que ña fa nekkoon ak ñi ñu fa indi woon ay adultes lañu. Géré nañ ko, amoon na benn tension, mais géré nañ ko à notre manière, parce que ay mag lañu, ay kilifa lañu. Ñu bàyyi njaboot suñuy kër, kon buñ dajaloo rek war nañ ko mën a def ba mu jeex te xuloo du am, xeex du am. Alhamdulilah. Donc géré nañ ko, am na benn couac bu fa amoon, mais géré nañ ko à notre manière. Parce que ay adultes lañu. Kontaan nañ ci yéen, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla barkeel. Mais plus qu'à l'aise, plus qu'à l'aise, macha Allah, plus qu'à l'aise. Yéen a ngi gis, mënuguñu wax, dañu tàmbali liggéey, waaye bañ dawal 2 ans, buñ dawalee 2 ans su boobaa mën nañu wax, mais instant bi duñ tàmbali benn liggéey, te tàmbali liggéey am tak wax, nañ jëf rek. Parce que Seydina Limaamul Mahdi yu nee na, Seydina Limaamul Mahdi yu nee na fu jëf war a am, wax war a faa bëri, waaye ñu jëf ba ci kanam rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Manqué na la Alima.
Padros, tey ma lay jiin.
Ey, nuyu nga ko.
Ey, tey ma lay jiin.
Jere nuyu nga ko.
Tey ma lay jiin.
Badara nuyu na la.
Tey ma lay jiin.
Jere nuyu nga ko.
Sama rakk ji, tey ma lay jiin.
Jere nuyu nga ko.
Taalibe Serigne Saliou, tey ma lay jiin.
Ey, nuyu nga ko.
Ey, Ababacar, Ababacar Mbaye.
Modou Lo. Ey, na nooy, na nooy. Jere ni ma nuyoo sa xarit bi man de danga maa neex. Téeméeri sabar boole ci cuula mu mag mu ne Badara di yaa ko waral jere lu yombul ci yow doxalal ma xool.
Ababacar, Ababacar Mbaye.
Modou Lo. E boo yeewoo balaa nga ndékki faaw nga boroosu.
Xam ngeen lu ma bëgg yéen tëgg. Fekk da nga naan tawura tar wura taki daas wura taki daas tawura tar wura taki daas wura kii foofu ngeen di yem de kay.
Ey, yegsil Padros, yegsil jere yegsil.
Padros yegsil.
Ey, yegsil.
Yegsil.
Jere yegsil.
Baka yegsil.
Jere wax ko mu yegsi.
Borom New York yegsil.
E Padros yegsil.
Géwél bu gën géer yegsil.
Ey, ey, yegsil.
Ey, yegsil.
E Padros na yegsil.
Bex yegsil.
Ey, yegsil. Boo yegsee damay neex, damay neex. Baka borom New York, Baka ngi noonu ak bëgg.
Hey, masa masa sama gaay, yaakaar naa ne que
Jërewul Baka.
Koo xamul ni mu lay def. Baka Ñang mooy géwél bu gën géer.
Loolu am na.
Sama rek, sama xarit Abou Salam Padros Mbaye, yow nit ku baax nga.
Dëgg la.
Waaye xam nga lan moo ma neex ci jotaay bii?
Lu la neex jëre.
Gose Saliou.
Ana Gose?
Waaw, kooku moom kenn mënu ko fàtte.
Dëgg la.
Kooku nee naa ko.
Loo ko wax jëre?
Su ma ko séenee rek dama koy bëgg ndax bëgg gi mu bëgg Papa Diouf.
Dëgg la.
Moom lépp lu loxo ndeyjooram def, loxo càmmoñam xamu ko.
Dëgg la, mooy sutura.
Mu nekk nit ku gore, nit ku am kóllëre, ba pare nekk xale bu yaru. Mooy doomu géwél piir. Ey, mooy doomu géwél piir. Ey, yow dogo. Padros Mbaye, yow dogo. Ey, dogo. Yow dogo. Taalibe Serigne Saliou, yow dogo. Ey, yow dogo. Abou Sala wuragin jawra wuragin jar ci sa papa jawra wura.
Te wuru fay.
Ñu dem. Alors Khadim Mbaye Padros, ñu ngi lay nuyu di la ndokkale ci bés bi nga xam ni.
Maa ngi leen fay, maa ngi leen fay.
Demee leen ne.
Allez-y, allez-y, waxal, waxal.
Alors DJ Padros, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ak internet yi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel, et puis di lay féliciter ci mariage bi nga xam ne tey ku ñëw Petit Mbao xam ni nit ku baax tey moom mooy xewle. Lan mooy sa première impression ci sa xew mi?
Mbégte, ah, kontaan naa. Waaw, mbégte. Tey bésu mbégte la, bés la boo xamante ni depuis que ma juddu, sama ay waajur dañ ma ko doon ñaag di ñaanal, samay bokk yàgg ma ko ñaanal, samay xarit ak samay am di jàmm. Yàlla dogal ni bés bi yegsi na, mu nekkoon tey, mu nekk tey. Donc ñu fas yéene bégal suñu xol yi, bégal xolu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal, samay xarit, samay am di jàmm, samay dëkkandoo, samay nit, ngir kenn ku ci nekk am mbégte ci bés bi tey.
Tout le monde du showbiz nga dajale leen yombul ci xew-xew. Padros, naka la def ba ji nit ñi loolu?
Waaw, xam nga réew mi danoo baax rek, Sénégal danoo baax rek jaañ. Baax bi nu baax mooy tey damaa woote, ñëpp di ñëw, ñëpp. Réew mi, c'est-à-dire amul xàjj ak seen ci benn doomu aadama, artiste, animateur, chanteur, lutteur, politicien, ñëpp ñëw nañu. Mbégte la ci man parce que man ak ñoom dañu yàgg te mosuma woote nag bés. Maa ngi doogee woote bés. Bés bi tey ma jël ko woote ko ba pare, Defal leen ko nii ngir bu ñu ñëwee seen xol sedd guyu. Ma def ko fii ci sama kër yaay nag, woo leen fii ci sama buntu kër yaay, aménagé ko, ah, àndandoo ceeg xel comme bâche, ñu defal ma décor bu taaru bi, defal ma amee chapiteau bu taaru bi. Tey réew mi ñëpp war a ñëw wuy si, artistes yi yëpp war a ñëw wuy si, ñu def ko festival, ku yéeg boo wàccee jox sa borom.
Dañ doon gis animateur nigérien yi ñooy faral di def seen mariage yu mel nii. Mariage royal lay doon, mais Padros, pour une première fois ñu gis animateur bu def lii en terme de logistique. Nga jël xel comme bâche. Lu tax choix boobu nga def ko, wala da nga bëgg a woon nit ñi que ni les animateurs, ils sont bien payés, voilà?
Affaire bi du affaire animateur. Nit ku bëgg lu baax la. Du question animateur, waykat wala dara. Mooy damaa bëgg lu baax, bëgg naa li may def su ma ko defee sama nit bu ñu ñëwee tiitaru sagu, xam ni kii kat sagal na soxnaam, kii teral na soxnaam, kii bés bi def ma ko pour kenn ku dul moom. Moom la ak sama wayjur wu jigéen mi nga xamante ni musul am bés. Moom moo tax ma woote bés bi, sama soxna teral ko, dépensé ci ay millions nag. Defan tuuma, dama jël xaalis bu bëree bëree bëri bëri def ci lépp rek ngir teral ko. Ay bokkam kontaan.
Ku nekk ci ginnaaw Padros?
Kenn kuy nekk ci ginnaaw Padros ku dul Padros. Man maa ngi doogee xew. Te xam-xamam maa ngi koy doogee gëm ci samay takku jabar, waaw.
Sëy célébrité, sëy ku siiw ba bàyyi nga ko xel, donte doomu géwél nga, xam nga ni sëy moom géwél ñoo ko dàq, mais soo sëy ñuy nekk ci showbiz d'habitude day bëri ay ñagas-ñagas. Padros waaj na loolu?
Waaj naa ko, waaw, waaj naa ko. Li tax ma waaj ko, dama leen bëgg woon photo manam daal. Ma mel ko en exclusivité quoi, waaw.
Exclusivité bi war ñu ko, waaw, kenn.
Ma def suspense.
Wala nga def appel, mais Padros, est-ce que doo woo madame rek may ñu ko?
Non, du ma leen ko. Madame a ngi nii.
Voilà.
Bàyyi, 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 bàyyi.
Sénégal, madame a ngi nii.
Voilà.
Kii madame comment?
Madame Mbaye.
Madame Mbaye, mais tur bi?
Non, bébé Lissa. Bébé Lissa, ah non, li ngeen am doyul.
Mayaan ñu ko, mayaan ñu ko, mayaan ñu madame quoi, madame Mbaye, madame DJ Padros, madame DJ Padros.
Mais xam naa di ngeen ko am après, di ngeen ko am après. Voilà, di ngeen ko am. Ni ma ko teewee ni ngeen bëgg. Madame a ngi nii.
Lan ngay wax madame ci lu du lu neex, lu jonge?
Waaw, li ma koy wax mooy alhamdulilah, Yàlla boole na koog borom kër boo xamee tey mën naa ni xamul lu dul dimbali jigéen, sagal jigéen, tiitaroo ko moom. Jar na ko moom, jar naa tiitaroo, jar naa sago, jar naa teral, jar naa defal lu ne ci àdduna ndax jikkoom. Tey lii bu ma ko defee moo ma yokk fit ma def ko, moo ma wan li tax ma war a def lii pour moom, pour bégal ko, ay bokkam ñëw teew, ay xaritam ñëw teew, ma siggil ko ci, sagal ko ci. Ma fas yéene koo téye nag téewin woo xamee téewinu doomu jullit la, téewinu doomu géwal la, parce que géwal dafa am nu muy téewee soxnaam ci yar ak teggin, ci teral ko, ci siggil ko, ci sagal ko, ci mën ko yëkkati ba àdduna bi yëpp gis ko.
Sa rencontre ak madame, comment c'était? Ku njëkk a wax dama laa nopp?
Est-ce que duñ xaar ba ci après?
Dimbali ma rek ngir Yàlla, wax ma ko rek.
Nañ bàyyi ba ci kanam. Non, nañ bàyyi ba ci kanam, nañ bàyyi ba ci kanam.
Rencontre yéen ñaar.
Waaw, daf ma gis na ba ma nopp ko. Gelu kan la? Ah, gelu kan la? Ah, dégguma, dégguma. Waaw, mais attends, fii arrêté leen, bu leen ma fontoo. Ah, dama leen gën a efficace ah.
Jeex na, kontaan na.